Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.
Dëgg la.
Am na fulla, am na xam-xam.
Dëgg la.
Am na fay.
Dëgg la, d'accord. Waa léegi maître, lan ngay tontu? Parce que dégg naa nga naan Diomaye 5% sax du ko am.
Non, du am sax, gëwuma 2%.
Ah, foo ko teg si maître?
Ah, moom laa jëm tontu la.
Waa tontu, loolu laa bëgg a xam. Ku toll ni Diomaye ci diggu réew mi nga ne du am 5%.
Man de sama dëgg laay wax. Avant ñuy ko jéem a nam nappal noonu di ko créer benn affaire quoi. Man de la ma xamoon ci Diomaye mooy ba dëkk ba mu dëkk Njaga Ñaaw. Benn xale bu jigéen ko fa duma duma yi met ci élection yam defoon élection locale yi. Xale ba nu mu tuddati?
Kan?
Tur catholique bi. Xale bu jigéen bu nekk Njaga Ñaaw dëkkam. Bu nekk APR.
Dimbali ko.
13% la fa Diomaye am. Njaga Ñaaw gëm dëkk bu dafa am 15%. Ba pare Sénégal yëpp xamuñ Diomaye. Ndax man dama def tour du Sénégal.
Sénégalais xamuñu Diomaye, maître.
Noo xamuñ Diomaye.
Mais maître, nee nañ Diomaye mooy Sonko.
Diomaye mooy Sonko, Sonko yi Diomaye.
Man de dëgg-dëgg Man dëgg-dëgg bu ñu rombee fële ñu ne Habib mooy Ibra Degen ci man Ibra Degen laa xam tax dof yëpp topp ci daan Habib mooy Ibra Degen, Habib mooy Ibra Degen, day tax Habib nekk Ibra Degen.
Kay loolu dafa leer.
Xam nga man nag dama jàng ba ne ara macha Allah ci defee am naa xam-xam. Ku dof bañ manipuler sa bopp daan la Ibra mooy Lamine Ndiong, Awa mooy Fatou Ndiaye. Ki yow Fatou Ndiaye nga xam. Ñu gëm loolu ne Awa mooy Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye bàyyi ba ko tuddee Fatou Ndiaye. Sant Ndiaye. Awa ñing bàyyam moo ko tuddee Awa ba sant ñing. Fu Awa ñing nekkee Fatou Ndiaye?
D'accord.
Ku ko wax woo dëgg. Loolu ay xamalal ay dóor la. Dóor dafa xew Sénégal, dóor. Te dóor yooyu man dama ci sonn. Man avocat la tribunal ay dóor lay fekkee, ay escroquerie. Nit ñi dañuy dóor pour am dara, di dóor di wut lekk xaalis ñi, dóor jaay kër jàmbur te moomoo kër gi, ni jaay terrain te moomoo terrain bi, ay dóor.
D'accord.
Kon ku la gëmloo ni diw mooy diw. Waaye dëgg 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 nag aram. Aram doo Fatou Abdou nag, aram doo soxna Naata nag. Bu ñu wax ne aram mooy Aïssatou Diop Fall, loolu ay dóor la, doo sa Aïssatou Diop Fall yaay aram te bu ko nangu sax.
Dëgg la.
Ñàkk fayda weesul ngay Jomaay nekk candidat boo xam ne yow xam ne bu dee Jomaay la wax doo jàll, ñu wutal la kilifa goo xam ne moom lañ lay taf pour ñu xàmmee la. Yow bu ñu la nee yow la rek kenn du la xam. Ñu ne nañ la boole koo xam ni Langaamu, waaw, candidat yore réew mi.
jàpp ne dafa langaamu ci. Da ngay jàpp dafa langaamu ci Sonko.
Ñu war a dégg réew mi. Ngay nekk candidat langaamu. Yóbbaale ma. Yóbbaale ma. Defe naa ne njaga bay way ne ko yow ngay war a jiite réew, kenn xamu la. Il faut pour ñu tudd la, il faut ñu dàkkeetal la kenn pour nga mën a dem, parce que bu ñu waxul kooku mu sell moomu, kenn du la xam. Ñu ne yow yaay moom, boo doon moom kay soxla wu ñu di ko tudd moom, ndax fu ñu la tuddee ñu ne moom la. Waaye bu la tuddee te tudd ñu ko moom, xool li ma gis temps yi. Pour ñun juriste yi, kenn amul droit def affiche.
Mais dama dégg léegi.
May foofu.
Da ngaa nangu ku sell ki léegi, dégg naa nga ne ku sell ki. Da ngaa
Non, loolu ñoom ñoo koy wax seen bopp ndax seen bopp.
Ah, yaa ko wax léegi.
Waaw, loolu affaire la, loolu histoire la.
Ah.
Waaw, parce que buñ la jiñee dara nga bëgg ko dina nax nit ñi ne man damaa sell, yaa xam. Mais dama ni ku nekk mën nga nax sa bopp. Dama ni dama gis ay affiche, ñu gis, ma gis Diomaye, gis Ousmane. Escroquerie la te loolu CNRA maa ngi koy wax, ma daf ko dindi. Ablaye Wade bu ko fi Idrissa Seck bëggee dugal ci élection, dañ ne ko déet, mënul nekk. Mu jël benn genre takk ndeer. Yéen ngi rappelé loolu xanaa. Élection présidentielle kenn candidat la, waaye ñaari nit ci affiche yi amoo ci droit. Càcc la, wuruj la, yëfi truand la. Élection présidentielle, c'est la rencontre entre un homme et son peuple. Mais ñoom ñu ne la rencontre entre deux hommes et leur peuple. Loolu de pour la première fois, c'est de la grande escroquerie.
D'accord.
Parce que kenn ki mënul dem, amul ñaari nit, kenn xamu ko. Il faut ñu topp ko ci ki ñu xam, ndax mu yaakaar mu yóbbaale ko. Yóbbaale ma. Ñun président yóbbaale ma, loolu lañu mérité ñun.
D'accord, maître.
Président pour ñu xam ko, il faut ñu ne moom mooy diw. Waaw, moom na nekk moom.
D'accord.
Bu dee mën na lim doon, na nekk moom, laaj réew mi ñu jox ko ko. Waaye comme du moom, du moom.
Macha Allah.
Moom mooy ki moom, ki mën. Kon duñ la jox suñu réew. Moo tax sa 0 0 0 1 2 peut-être 3%.
D'accord.
El Hadj Diouf est un putschiste. El Hadj Diouf comme dëmm. El Hadj Diouf chef terroriste. Ba mi astafurlah. Chef voyou. El Hadj Diouf naafeq. Naafeq. Ay ñi ñoo soxor.
Allahu akbar. Mu ñu mel ay seex. Diw mooy diw, diw mooy diw. Diomaye mooy Sonko. Ku yàpp. Diomaye fu mu nekkee Sonko, kii di Joolaa, kii di Séeréer. El Hadj Diouf. Seytaane. El Hadj Diouf. Ak mën a yàq der. El Hadj Diouf. Imbécile. El Hadj Diouf. Le traître. El Hadj Diouf. Doomu xaj. El Hadj Diouf. Doomu xaram. El Hadj Diouf. Gémmiñ gi fen ba nëpp. El Hadj Diouf. Mooy le fenkateur numéro 1. El Hadj Diouf. Mooy tax di fen, di fen, di fen, ngay yoo xool muy fen. Ma ne waay waa ji mën naa fen de. Ay waay waay waay, kii est-ce que am na benn tur bu gën a fort fen?
Maître.
Jërëjëf, ca kanam, ca kanam, ca kanam.
Kenn ku bokk ci Sonko bu gañee, lan mooy xew ci Sénégal?
Lan mooy xew?
Par force crise day am Sénégal.
Nu crise di amee?
Bu Bassirou Diomaye Faye génnee, nu muy def? Gañee, nu muy def? Dafay génne Sonko, n'est-ce pas?
Ça dépend, mun na ko bañ a génne.
Non, dama lay laaj.
Mun na ko génne.
Non, dama lay, nañu waxtaan, nañu xeltu. Ku mën a gañe ci ñoom, muy Cheikh Tidiane Dièye, muy Habib Sy, muy Non, dafa naa waaw, damay naa wax ñi nga xam ni ay candidat Pastef lañu, muy Cheikh Tidiane Dièye, muy bu ñu gañee, Qu'est-ce qui va se passer?
Déthié Fall, Gakou. Habib Sy ak Diomaye.
Li xel nangu mooy tey ku ci gañe ci ñoom da ngay génne Sonko. Bon, génne c'est trop dire, mais da ngay ñëw organiser conseil supérieur de la magistrature, te say magistrat yoo xam ni xëy na ñoom ñoo la doy, nga fexe daal ba def say ay pexe pour mu génn, n'est-ce pas? Bu génnee, noo koy def? Nga koy nommer premier ministre wala dafay nekk président de l'Assemblée nationale wala lan?
Bu génnee mu exilé wu.
Ah.
Mu génnee mu exilé
Parce que bu génnee, ñetti hypothèse moo mën a nekk. Mu génn nekk en marge, c'est-à-dire bokk ci dara, toog xaar.
Bàyyi.
Non, pas bàyyi sax, mais toog xaar, génn toog xaar. Dama lay wan, dama la bëgg a démontrer ni quel que soit le cas de figure, affaire bi nu mu mën a demee, kenn ku bokk ci Sonko bu gañee, crise day am Sénégal. Loolu laa la bëgg a démontrer, mu wax la ko. Bu fekkee Ousmane Sonko di dund laa wax, déggoo li ma la wax de. Parce que lan mooy xew? Ñetti hypothèse moo mën a am. Ñetti hypothèse moo mën a am. Ñett rek moo mën a am. Bu njëkk bi, Sonko génn toog xaar. Nga def sa 5 ans, après nga xool ba xam da ngay nekk candidat wala moom mooy nekk candidat. Benn hypothèse. Deuxième hypothèse, Sonko génn, nga nommé ko. Soit mu nekk premier ministre wala président de l'Assemblée nationale, et cetera.
Choc des ambitions.
Voilà, c'est-à-dire yow, est-ce que naka ngay nekkee président, un premier ministre wala président de l'Assemblée nationale gën laa ëpp doole ci réew mi?
Gën la ëpp la légitimité.
Gars yi, bu ñu la fa rombee deux fois dem bureau am rek, clash bi commencé. Troisième hypothèse, Sonko génn, yow en tant que président de la République nga démissionner pour organiser de nouvelles élections. Ñett yooyu rek a mën a nekk.
Bassirou de mun ñeme na loolu.
Waa léegi boo ko defee, loolu crise la. Lu cas de figure boo mën a gis, crise la. Li ma la wax, est-ce que may mën a dégg nga ko wala déggoo ko au fait? C'est-à-dire que bu waa Pastef, ku mën a nekk ci Pastef gagné, premier problème moom mooy doon Ousmane Sonko bu génnee ci kaso bi. Loolu mooy doon premier problème.
Mais pourquoi nga ne.
Buur rek lay def.
Ñoo xam ne seen àdduna fen sos, fen sos, ah, montage, teg fii, wax fii, lijjanti, fen sos.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.